Bi ni mel bu ko defee rek, tonton Fall, ñu ngi nekkoon ci ki nga xam ne moo nekk maître Omar Youm, ginnaaw bi mu nekkee kii di avocat bu donc Badara Gadiaga. Waaye fàttali am solo yi nga xam ne daal di bon nañ ko cay def juste moom à l'époque. Donc sànq ñu ngi ko doon wax 24 août 2017, donc il avait fait un post boo xam ne moom da ci doon ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne moo nekk saaga, waaye kaddu yu ñaaw yi nga xam ne nit ñi daal nañ ko yëkkati ci biir réew mi, ba mu daal di ciy cité ku ci mel ni Assane Diouf ak ñeneen ñoo xam ne rek gisoon nañ leen ci fànn wi ni mel. Ci même maître Omar Youm boobu tey la ñu gis mu xëy di défendre ki nga xam ne moo nekk Badara Gadiaga. Kon nag ñu ne changement am na, waaye lan moo waral changement bi ni mel, tonton Fall? Loolu nekk loo xam ne ni ma jaaxalee, amaan noonu la jaaxale ñi ñu bëri, changement bi ci diggante bi.
Nangul nag ni Omar Youm avocat la.
Oui.
Fee ministre la fa wala directeur de cabinet wala homme politique.
Oui.
Mais fii avocat la fi. Simmi seen mbaxana, seen mbubb dafa yomb.
D'accord.
Mbubu avocat.
Oui.
Fi nga ko solo, fi nga ko simmi dafa yomb. Ba muy wax lee nit la woon, nit.
Oui.
Ku yokkul dara, directeur de cabinet, chef de cabinet ou ministre wala député.
Oui.
Tey nag avocat la. Kon Omar la woon fële. Buy wax fii avocat la fi. Waaye deret ja war, deret ja moom waru woon a changé.
D'accord.
Waxin wa tam waru woon a changé. Mais gis nañu ñaari nit ku waxoon démb non, tey nga wax oui. Le oui n'a de sens que celui qui le dit doit pouvoir avoir dit non. Le dit a le sens que celui qui le dit doit pouvoir avoir non.
Oui.
Boo mënut wax non, mun a wax oui. Sa oui amul sens. Fi nga mënut a wax waaw, sa waaw amul, sa oui amul, sa non amul sens. Fi nga mënut a wax non, oui, sa non amul sens. Omar oui am amul sens, non amul sens. Parce que suyee na vol, def na suyee na volte-face ci benn temps bu gàtt.
Oui.
2017 ak 2000 2025.
25, oui.
Mu def fi ñaari sorties yu doy waar yoo xam ni bu fa xam ne intégrité am na ci, ngor am na ci, fu la fay ci nit du dellu ginnaaw. Te gis naa ne dellu na ginnaaw bu baax a baax a baax. La mu doon bañ démb la nangu tey. Kon dama ni say noon suñu nangoo tey seen pexe jubul.
Oui.
La mu bëggoon démb bu amoon, lii du am tey.
Oui.
Gis nga bu fekkee ni Macky Sall fi kon nay mar nekk mu kon ne moom mu nekk député wala mu nekk lenn ministre, la mu waxan la ci ay jàpp. Waaye comme gémmiñ ngay nàcc nag moo tax mu changé contexte, justification. Da nga koy comprendre. Tey avocat la, mais ban avocat? Ndax li gën nag balaa wax war na fàttali la ma waxoon démb bëkk démb. Du fi dew loolu de. Sidi Kaba nekk na fi avocat.
Oui.
Karim Wade la fi def xam gis nañ ko. Yii yàgg naa am.
D'accord.
Nekk fi simple citoyen wala ministre, wax wax joo xam ni boo fa jógee nekkaat avocat, sensé waat la nga doon wax. Loolu nag gor du ko def. Gor moom benn kaddu la am, muy taw wala muy naaj, muy guddi wala muy bëccëg, benn kaddu la am.
Oui.
Te kaddu boobu gor du ko war a téye. Si j'aurais été moi personnellement du ma dugg ci loolu, ndax dinaa fàttali ko la ma waxoon démb ak bëkk démb. Tey nag li war a mooy Sénégal yi gën a ñaari poste yëpp tegal ko ko, envoyé ko ko.
Oui.
Tey journal bi nga xam ne mooy Observateur bi xam seen journal la ñoom, te yaakaar naa bu subaa journal Observateur dina génne ñaari poste yëpp, tegal ko bu njëkk bi, tegal ko ci ginnaaw benn rancé la ko. Xanaa loolu du dee dee ñu ngi koy ñaam damaa def Observateur mu def ko suba. Sotti Observateur suba, ñaari yëpp war nañ cee nekk.
Oui.
Comme moom ñoo ko moom, seen journal la. Yaakaar naa ni bu ñuy communiquer foofu war a communiquer.
Oui.
Kon tey Observateur war na ko génne, te ñu ngi ñaan Observateur nag mu génne ko suba, ñaari poste yëpp mu tegal leen génne ko. Parce que nag seen comme gis nañu ni Observateur journalu Macky Sall la, suñu ennemi la, tey na ko def mu leer ba ñëpp xam ni Omar moo waxoon lii démb, Omar moo waxoon lii tey.
D'accord. Oui.
Cey Omar, cey Omar, cey Omar et cey Omar. Ana Omar borom jaasi ja? Allahu akbar. Omar borom jaasi ja waxee nii du defee nii. Cey Omar, Omar mi xam ni ñu bari ñu leen dugg ci lislaam ak jaaseem jooju. Ay ana Omar. Moo tax tur booy sant tuddee nit nit ki ngay sant tuddee nit ki da nga war a xam kan la.
Oui.
Wax naa ko fii, dama koy wax fii guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon. Omar moom daawul wax ñaari yoon. Omar ba mu duggee génne ci la mu nekkoon, dugg ci diine, ñëpp xam ne Omar dafa def ci diine ba doonu diine.
Oui.
Tey Omar, waaye li ma gis tey rusloo na ma, rus naa ci ko tudd Omar di ko def.
Oui.
Voilà.
D'accord, comme ni mu ko waxee woon sànq rek, tonton Fall, ñu daal di fàttali ginnaaw mais moom maître Omar Youm moo fi défendroon wala doon xeex sax li nga xam ne moo nekk kaddu yu ñaaw, mu nekk ay injure, maanaam ay saaga. Tey jii ñu gis ko ginnaaw bi mu nekkee tamit ki nga xam ne moo nekk avocat wu Badara Gadiaga. Tonton Fall, sànq rek maa ngi la koy wax, day baax ñu daal di fàttali, ndax am na ñenn ñoo xam ne sama genre gi dañuy gaaw di fàtte lool. Dañuy laaj ñi nga xam ne tey jii ñoo moom télé bi Badara Gadiaga doon wax waxi démbam, ñëw di ci revenir tey, jamono jooju ana ñu woon, ndax ñu ngi woon ci réew mi? Bu ko defee rek ñu dégloondoo lii ni mel.
République dama naan la tu mens.
Comme parfois ton leader a l'habitude de mentir. Loolu c'est propre ci yéen.
Ba boo waddee wax ci sax doon ne fenkat nga ba doon ne da ngay fen.
Voilà, donc juste li ci am importance mooy lii.
En direct di fen ci député de la République, dama naan la tu mens. Comme parfois ton leader a l'habitude de mentir. Loolu c'est
Alors tonton Fall, jamono ji coow li daal di bëri lool, ñuy laaj ana ki moom télé bi wala sax ña nga xam ne ñoom moom télé bi daal di koy jiite. Jamono ji Badara Gadiaga doon yëkkati kàddu yi ni mel di ko teg ci ay doomu aadama, di ko teg ci jàmbur, ndax ñoom dañ fa nekkuloon, parce que également gis nañu le vendredi passé ki nga xam ne moo nekk Bouba Ndour, ginnaaw kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne moo nekk magam, ne am na estime ci moom, donc daf ko fonk ba mu jaral ko tey ji mu toog ci plateau bi di jooy. Waaye jamono ji nga xam ne Badara mu ngi toog ci également ci plateau di saaga nit, di ŋàññi nit, papaay jàmbur, magu jàmbur, nijaayu jàmbur, père de famille wu jàmbur, ñoom dañ doon laaj exactement période boobu ndax ñoom ñu ngi fi woon wala ndax ñu ngi doon gis li ni mel.
Ñiy jàppale Gadiaga dëgg-dëgg ñu ngi bitim réew. Suñ duggee kaso Sénégal, kaso lañ jëm.
Oui.
Génn ñu Afrique, ñu ngi bitim réew. Am na ñu nekk Congo, am ñu nekk feneen ak feneen. Ñu jàppale Badara Gadiaga ba liy am, ils vont en prison bu ñu duggee Sénégal. Wax ji leer na, lépp leer na.
Oui.
Lu Gadiaga wax ak ñoom, gars yi am nañ ko. Lu Gadiaga def ak ñoom, gars yi am nañ ko. Lu leer la la wax, ma ci dellu ginnaaw. Tey nag bis dina ñëw te yàggatul.
Oui.
Kii nag dama bëgg, comme sama nijaay dafa moo xam ni ku tukki wala ku feebar wala ku dem kaso bu lu xulooteeg moom, à partir tey dama bañ ci xuloo tudd turam. Maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla may ko fa jàmm ba kere muy génn.
Oui.
Waaye gëm naa ni waratuma tudd turam ndax ma nga ca kaso ba.
Lu tax?
Saa bu génnee nag waxaat la mu waxan, jàkkaat la mu waxan, dinaa ko wax la ma am du dund ci xiif ba.
D'accord. Oui.
Waaye daal nit daal day am ngor. Am ngor mooy fa nga teg sa baay nga teg fa baayu jàmbur yi, fa nga teg sa yaay nga teg fa yaayu jàmbur yi. Waaye bëgg a denc sa yaay, raxas sa yaay denc, raxas sa baay denc, di saaga baayu jàmbur, c'est extrêmement grave. Te nag ñoom ñépp a yem, ku ci jël li mu wax, lii Badara Gadiaga wax, ku jëlan kuñ ko tegan sa, ku jëlan baayam wala baayu keneen teg ko fa, jël Ousmane Sonko mi ngi ko wax teg Ousmane Sonko fee, jëlal ko sa bopp dox ko, sa baay du ko nangu.
Oui.
Ku respecté wul sa baay doo respecté jàmbur. Te gars yi nag am na ñoo xam ne mu ñu àgg seen baay sax duñu ko nuyu, duñu si dañu ñëw fel bunt bi dugg génn dem, duñu nuyu seen baay. Boo bokk ci ñooñu nag, boo bokk ci ñooñu doo respecté kenn. Papa woo leen ko, papa maa ngi ñëw, boo ñëwee suba la lay gisaat, demul sa appartement dëkk fa, ah di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw.
Oui. Oui. Oui.
Tey ku kii Ousmane kuñ dañ ne nañ teggi Ousmane Sonko, ku ne jël mbuumi Badara Gadiaga doon waxee nga teg ko sa kilifa ba xam ne muy demee, kenn du ko def, wala nga teg ko sa bopp rek, kenn du ko def.
Oui.
Kon tey nañu dem, te am nañu nekk bitim réew ñu ànd ak ñoom, nekk ñeen ñi Congo la ñu nekk, te leer na naññ ni ils vont en prison.
Oui.
Ñi ci des nag fii lañ nekk Sénégal gi, xaalis bi doon dugg ñëpp kuñ ko mos a jox ngay attaqué Ousmane Sonko wala ngay attaqué ñëpp xam nañ ko.
Oui.
Groupe wax sa xalaat yeeg génération des kii nu mu tudd, génération des républicains, yépp leer na. Dañ lim nañu ñëpp, xam nañu ñëpp ñu doon jël 500 000 francs par weer mu jóge palais, ak ku leen ko doon jox ak ku mu mën a doon ak foo ma nekk, préparé en conséquence, tu iras en prison. Parce que lépp leer na tey. Ndek waxoon naa la fii bëkk démb ni la ñetti hypothèse moo am.
Oui.
Benn bi mooy ànduñoo Macky Sall, mais dañu bëgg Macky Sall moo tax ñu koy défendre.
Oui.
Waxoon naa la ko fii bëkk démb. Wax la ni contre ñu moo tax ñu mën a dal ci suñu kaw.
Oui.
Waaye wax la beneen hypothèse bi xam moo gën a rationnel, moo gën a concret. Man la nit boo koy liggéeyloo da nga koy fay. Est-ce que liggéeyloowu leen di leen fay tax ñu ñuy saaga? Am na lu bari nag lu ci génn tey, ay ni la numéro téléphone génn ci, décharge ay décharge am ci, lépp am ci ñu doon jël xaalis bi. Te xaalis boobu palais la doon génne. Kan moo yoon xaalis bi nekk palais? Kan moo ko doon joxe?
Xaalis bu doon génn palais ñu ciy fay ay nit pour saaga
Di ci fay ay nit 500 000 francs par weer ci biir réew mi.
ci biir réew mi.
Ni Sénégalais yooyu nag ñu doon wax, ñu nekk ci yenn ay groupe wax sa xalaat yeeg ñooyu yëpp, lépp leer na tey. Ñu doon wax di rëy làmmiñ, di wax ci Sénégal, di wax wax ju ñaaw ji, lépp dina leer. Ñu leen di fay parce que am xam nga ni wóor na la ne la li xew ci Sénégal gi ñëpp xam ne mënut a nekk.
D'accord.
Jël nit bokku leen ndey bokku leen bàyyi nga tël di ko yàq-yàq yoo xam ne nii ndax kenn nit, ndax ki nit ko da lay fay. Fii laa ko waxoon. Noonu naa leen li xew moom munul ñàkk, dañ leen di fay parce que bokkuñu APR.
Oui.
Ñeen ñi APR lañ bokk, bokkuñu APR, ñeen ñi bokkuñu APR. Te leer na ma leer ni bu ñu tëddatee duñu nelaw. Dans wax naa la fii Badara Gadiaga 6 jours day dem kaso. Man nii laa ko natte woon, nii laa ko natte woon. Kenn laa musa wax mu dañ muy ma jàmbal jaañ. Te bu ñu day bu ñu jàkkaarloo watee ma ak moom du dañ, ndax li koy génne moom chaque jour xaw ma ko.
Oui.
Mais bu defaatee toj-toj bu ñu ko waatee kaso la jëm.
D'accord.
Mais ñi ci des nag moom mën naa wax ak ñoom ne ñii ma la wax, groupe bii ma la wax ne dinañ groupe wax sa xalaat yi ngay dégg tey dina bari ñu dem kaso, dina bari ñu dem kaso lool, parce que bal bi tàkk na pare.
Oui.
Adduna fi àdduna la, loo fi def day feeñ, sos lu bon.
Lu baax sax boo ko defee mën naa nëbbu, parce que Yàlla bëggul koy def lu baax di ko wax, mais lu bon boo ko defee Yàlla moo ko na fang. Tey bu ñu tëddee duñ nelaw, ñi amoon fit di wax. Te nag am naa kes sa tool parce que liste bi gën ma yàgg 12 at ma dégg la ñuy dal suñu kaw di ñu xas. Kenn ki mus na maa wax ni ma mag musoo am liggéey. Man ko man ba may liggéey Musa Macky Sall judduwul. Man ba muy am liggéey Macky Sall ngi élève la. Man dama may man 18 at la am liggéey boobu Macky Sall wax naa ko man ki wax la xalaat, ma ne ko du ma sa morom, du ma sa mappandoo. Tey Yàlla att nañu tey fii laa ko wax ne ko du ma sa morom, du ma sa mappandoo.
D'accord.
Macky Sall mi ngay défendre maa la ko gën a xam, ndax ndeke ñoom ñëpp leen di fay ñu défendre Macky Sall. Moo toog fii ne ma dama lay wuti liggéey, amul liggéey, te boobu man maa ngi fay lu mat 100 personnes mu ne doon wuti liggéey. Ma ne kon li may def dëkk bi sax Macky Sall defu ko fi. Tey nag Yàlla atte nañu.
D'accord.
Nañu dem tuuti ay fan.
Oui.
Bu ñu génn réew mi ñoom ñëpp dañ leen jàpp. Dama leen ñaan nag ñu teel a génn réew mi bu ñu waaj a dem kaso.
D'accord.
Bu ñu jàpp kenn mën naa politique la, affaire délinquance la, dañu jox xaalis boo xam ne mérite wuñ ko, liggéeyuñ ko. Macky Sall amul droit fay nit mu koy défendre. Dama ni Sénégal porte parole la ñu xam, mais amuñu mun ñu ci droit ci côté travail poste boobu amu fi.
D'accord.
Ci droit de travail.
Oui.
Poste boo xam dañ lay fay ngay saaga amul ci droit de travail. Poste boo xam dañ lay fay ngay wax amul ci droit de travail. Porte parole moo ci am. Porte parole moo ci am. Représentant moo ci am.
Oui.
Mais jël la weeru dee ñu fay la 500 000 francs, poste boobu amul, amul laa la wax te li ma wax lu wóor la, amul ci code du travail.
D'accord.
Kon xaalis ba ñu doon jël ak na mu toll dañu ko remboursé, parce que xaalis boobu xaalisu état la. Macky Sall moomu réew mi di jël ko, xam nga Macky Sall moo toog nii ku ne xam naa sa njëg comme ñoom 500 000 francs lañ doon jar. 500 000 nit war na ko jar, loo xam ne xar mu baax sax du jar 500 000. Ñu dem di nangu 500 000 francs ñu leen koy fay, ñu kon ne di ñuy wax. Képp ku ca bokk jël say responsabilité.
D'accord.
Am naa kersa lool ñu am na ñoo xam ne dañoo nekk ci biir groupe boobu te ma nekk ma bëggoon leen sama bopp, ndekke wuute man maa ngi bëgg lu ma xamut. Doy na waar. Ku nekk nag fa nga bokk, la nga doon def, jëlee say responsabilité.
Oui.
Képp ku ca bokk préparé wu génn réew mi wala dem wuy ji ndax kasu nga jëm.
D'accord.
Voilà.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax tonton Fall ci Madiambal.